على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإسلام وإيمان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla dogal na ci kàttanam ak mbaaxam ak coobareem ak nameelam ñi dellu si fii pour fàttalante ci suñu mbiru diine, fàttalante suñu mbiru àdduna, fàttalante ci loo xam ne danañu jëriñ fii, jëriñ ñu fële. Yàlla ñu ko Yàlla nangulee noonu. Tey ñu fasoon yéene fàttalante ci tomb boo xam ne jàpp nañ ni dana jural njariñ jullit ñi, comme ni ñu ko waxee. Tomb boobu mooy ndax jullit bu jigéen dana sëy ci ku dul jullit, maanaam ndax góor boo xam ne du jullit mën na ñëw ci jullit ñi, maanaam ñu may ko soxna. Yaakaar naa bu ñu ko waxee beesut ci nopp ñu bari. Am na ñu baree bari ñoo xam ne loolu booy na seen nopp ngir li ñu gis ci lu siiw ci fan yi, takk sëy boo xam ne dafa amoon ci benn jaamukaayu Yàlla boo xam ne du jàkk, maanaam église danaa bëgg a wax, diggante jigéenu jullit ak góor goo xam ni du jullit. Loolu lan moo ci àtte lislaam? Loolu lañuy joyal tey suñu xutba, insha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq ba niñ ko bëggee mu demee noonu, moom it mu nangoo leen ñu ko ni mu ko bëggee, ni mu ko nammee. Tomb boobu day, lislaam àddu woon na ci yàgg na, ndax jullit moom gëm na ni yonent yépp ci Yàlla lañ jógee, Yàlla leen yónni. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mbooleem kuy jullit gëm na yonent yépp, gëm na ni ñépp Yàllaa leen yónni woon, gëm nañ ni ñépp mission bu leen Yàlla sant lañ doon def ba mu jeexee ñu dem. Kon jullit bi comme gëm na ñépp, kon fu ko neex mu jëlee soxna, parce que gëm na ñépp. Waaye ki nga xam ne nag gëmut ñépp, ki mu gëm rek mooy doj bi mu toog, jàpp na ne xeer yi mu toog dong nga fiy xeer, maanaam jàpp na ni maanaam kilifaam dong nga fiy takk tubéy, ñu baal ma ci waxin wi. Kooku bu fekkee ni bëgg na feneen denc fa soxna, dañ naan ko aha, dangay nangu lépp, bu ko defee fu ne nga mën faa jëlee soxna. Nangu woo lépp nag, du fu la neex nga jëlee soxna. Ni nga tënkee sa bopp, noonu la la Yàlla di tënkee. Doy na ci misaal, am na benn soxna, seen soxna su ñuy wax ni Umu Kalsum bintu Alqama, ku siiw la ci histoire, ku jàng Usdul Ghaba fi maarifati sahaba, ki ko taalif muy Ibnul Asir, nga xam ne jaar-jaari saxaaba yi lay nettali. Da ngay gis ni moo ci jenn jigéen ji nga xam ne nee nañ dafa dox diggante Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ba ñuy gàddaay. Góor ñu baree baree bari doxuñu ko, donte ne am nañu ko dox, waaye jenn jigéen ju ko dox, kii dong la ki nga xam ne Yàlla wàccee na aaya bi ci moom nii, muy Umu Kalsum bintu Alqama. Diggante Makkatal Mukarrama, ku ne xam na ne soriwul, 438 kilomètres ëpp na ko, maanaam teg na. Moom mu dox ko, moom soxna soosu. Bi muy dox, am na ñaari frère am ñu ko topp, kenn ki ñu koy wax Walid, kenn ki ñuy wax Ammaara. Maanaam ñoom ñaar ñoo bokk baay, ñaar ñooñu ak soxna si gàddaay ñoo bokk baay. Ñu ni dañ koy jëli delloo ko ci jëkkëram, dañ koy delloo ci sëriñam bi nekk fële Madina, Makkatal Mukarrama, parce que jox ko ndigal mu gàddaay. Léegi nag bañ ko bëggee delloo si nag, Yàlla yónni Jibril mu wàccee aaya bii ñu jàng léegi: yaa ayyuha alladina amanu ida jaakumul muminatu muhajiratin famtahinuhun, Allahu alamu bi imanihin. Ñi nga xam ne maanaam ay soxna lañ, yi nga xam ne dañoo fas yéene déggal Yàlla, topp lislaam ci nañu leen ko sante, ñooñu bu fekkee ni jógee nañ, wan nañu gannaaw seeni jëkkër, buñ leen fa delloowaat. Ndax jullit bi mën na denc soxna fu nekk, waaye ku dul jullit du sëy ak ku dul moroomam mi nga xam ne du jullit. Wala tankihul mushrikaati hatta yuminu, wala amatun muminatun xayru min mushrikatin walaw ajabatkum. Yàlla nee na maanaam seeni doom yi nga xam ne ay jullit lañ, bu leen leen may ñi nga xam ne duñu ay jullit, parce que daganuñu ci ñoom. Kon nag comme daganut, bu ñu gisee ñu koy takk ci ay jaamukaayu Yàlla yoo xam ne maanaam du jàkka, waaye it maanaam du public boo xam ne ay jullit lañ fa dajale, waaye public la boo xam ne maanaam dañuy bañal Yàlla, waaye it dañuy wax ne Yàlla am na ndend, Yàlla am na baay, Yàlla am na yaay, maanaam Yàlla am na nangam ak nangam, te Yàlla ne la qul huwallahu ahad, Yàlla day kenn la, amul doom, jurut kenn, kenn juru ko. Yow nga ni maanaam am na Yàlla ju mag ji nga xam ne maanaam mooy Yàlla ji bind, am na Yàlla ji nga xam ne mooy Yàlla ji jur, am na Yàlla joo xam ne moom lañu jur, mu ñetti Yàlla. Kon nag loolu tax lislaam day xaraamal ku mel noonu. Te soxna si kat soxna la su am jaar-jaar ci lislaam, ndax ñeent ci saxaaba yi denc nañ ko.
Ñeent ci saxaaba yi denc nañ ko, ku ci nekk maanaam faatu, moroomam denc ko. Bokk na ci Abdurahman ibn Awf, bokk na ci Zeyd ibn Harisa, bokk na ci Amr ibn al-As, bokk na ci Zubayr ibn al-Awwam. Ñeent ñii denc nañ soxna si ngir maanaam wàccuwaayam, ngir dogu gi mu dogu ci lislaam. Xam nga ku dox 438 kilomètres ngir gàddaay, ngir lislaam, bàyyi sa alal ak sa njaboot yépp, kooku dogu nga ci lislaam. Moo tax fu mu faatoo, fu jëkkëram faatoo, maanaam keneen jël ko ci sëriñam. Bu doon ñun la nag, dañ naan dafa ay gaaf, te xamuñ ni maanaam loolu du ay gaaf. Lu Yàlla dogal la. Yàlla moo dogaloon ci azal ni kii bisu sàngam lay faatu, mu faatu ci bis boobu. Nde bu ñu jàngee histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy denc Xadija, ba ñuy denc suñu yaay Xadija, boobu suñu yaay Xadija suul na ñaari jëkkër mu doog koo denc, ndax wax na dafa ay gaaf. Usmaan ibn Affan bi mu koy may Ruqaya mu faatu, mu may ko Umu Kalsum mu faatu, mu ni ko bu ma amoon keneen may la ko, ndax wax na ko ni dafa dangaa ay gaaf. Ku ne xam nañi Mam Faa Wàddu Wele rahmatullah alayha, ba ko maam Usmaan mi nga xam ne muy waajur Seydi Hadji Malick di denc, suul na ñaari sëriñ, ndax wax nañ dafa ay gaaf. Bu ayoon gaaf de, yaakaar naa ne du liggéey liggéey bu toll nii. Kon maanaam loolu entre parenthèse la, waaye li ñu bëgg a wax ni mooy soxna si, soxna su dogu woon la ci lislaam, tax Yàlla wàccee aaya ni kuy jullit moo mën a séy jigéenu jullit, jigéenu jullit góoru jullit la mën a séyal, waaye ku dul jullit mënu séy jullit. Ndax lu tax? Fondement bi moo baaxul. Mbir bu fekkee fondement bi baaxul, leneen loo ci teg day daanu. Fondement bi da ngay gis ni bu ñu takk sëy, moo xam ci jàkka la, moo xam feneen fu dul jàkka la, donte ne jàkk mu ci gën a siiw, wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, da nga ko ciy dégg. Ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla googu nag moo amut. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen di laaj mbokk, moo leen di laaj mbokk gi, moo leen di laaj meen wi, moo leen di laaj meen wi, moo leen di laaj leneen. Kon mbokk gi ni ngeen ko sàmm. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Taqwa googu kat moom mooy li nga xam ne maanaam mooy fondement wu lépp lislaam. Yàlla lim lay nangul day fekk mu am taqwa. Kon kii du ko nangul ndax taqwa lalu ko. Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla nee na ñi may nangul mooy ñi ma ragal. Même alquran sax boo gisee da A à Z la muy jàngale mooy ragal Yàlla. Commencé ko Fatiha ba ma ngay wax minal jinnati wan naas, da ngay gis ni Fatiha Yàlla booy jàng da ngay gis ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Kooku ko ragal Yàlla moo koy def. Liy wanee ne maanaam loolu ragal Yàlla moo koy lal, ba saar woo jeexee da nga gis Yàlla commencé alif lam mim dalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Waxuma ak ñeneen de, ñi ragal Yàlla dong lay waxal, ñi ragal Yàlla lay waxal. Moo tax ki nga xam ni mooy Ahmad Shawqi kenn la ki nga xam ni jagleel na lu baree baree bari ci wayam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da doon wax ni diinun yusayyidu ayatun fi ayatin labinaatiha suuraatu wal adwaau. Nee na diine jii de diine la joo xam ne moom la Yàlla gërëm, muy diine. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Gërëm naa ko mu nekk seen diine. Keneen ku jàpp jeneen diine ju dul ji, bu leen ko may soxna, bu leen jëflanteeg moom lu dul maanaam ci cadre maslaha ak mujaamala ak rafetalanteeg demlanteeg dikkalante. Waaye nag maanaam na sax na yem foofu tama bañ a ànd ak maanaam di ko may soxna wala boog maanaam jëflante ci wàllu diine. Moo tax Ahmad Shawqi ni diine jii de bokk na ci li ñu koy gërëmee, ba tax yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ni ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu ngeen gisee koo xam ne rafet lu ngeen diineem, rafet lu ngeen jikkoom, may leen ko soxna. Kon koo xam ne du jullit, kooku mënoo mukk rafet lu diineem, ndax du diine lislaam. Muy kon diine joo xam ni bokk na ci li ko Ahmad Shawqi taggee, nee na li ci gën a rafet mooy ni alquran ba commencé ci kaw ba ba ngay agsi ci suuf, da ngay gis ni lépp la aaya bii commencé moom lay jeexale, la saar wi commencé moom lay jeexale. Li ma ci jox ci suratul Fatiha doy na ci sëkk. Ñaareel bi mooy ni taqwa gi nga xam ne moom la Yàlla tijjee suuratu Baqara, naka noonu ba mu koy jeexal, anta mawlaana fansurna alal qawmil kafirin. Yàlla kat jébbal nañ la lépp, yow yaay suñu borom. Loolu ko ragal Yàlla moo koy def. Commencé saar wi it na mu jeexalee suratul Baqara, mu commencé noonu it suratul Ali Imran, alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yàlla kat ñi ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaay dund te doo dee ba faw. Kon gis nañ ni complémentarité bi am ci diggante ñetti saar yooyu, jàppee ko noonu ba ba alquran di jeex, noonu la amee. Moo tax Ahmad Shawqi di ko tagg. Moo tax boo gisee suratu Ali Imran bi mu jeexee taqwa, yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah, taqwa googu mu jeexee, da ngay gis ni moom la saar wi nga xam ne moom la ñuy faral di jàng bu ñuy takk sëy, taqwa googu la commencé, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, ragal leen seen borom. Taqwa googu nag nga xam ne maanaam ba saar wa di jeex, nga xam ne Yàlla développé na ci lu bari, bokk na ci miraas, bokk na ci Maanaam góor moo war a yilif jigéen, bokk na ci maanaam sëy ba nañ ko war a takkee, ñu takkee ko noonu. Ba saar wa jeexee, Yàlla nee ne aha, maa ngi leen di xamal kat, topp leen ci yoon yi ngir du ngeen réer. Ba saar woowu jeexee, weneen saar commencé, muy suratul Maida. Lan la wax? Yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud. Li ma leen wax fii ni dee leen takkee noonu, takkee leen noonu. Li ma leen wax nii dee leen fasee noonu, fasee leen noonu. Li ma leen wax ni kilifteef gi nii lay demee, na demee noonu. Li ma leen wax ni maanaam fi ngeen jaar, na demee noonu. Kon da ngay gis ni saar yi maanaam lëkkaloo gi ñu lëkkaloo, complémentarité bi am seen diggante, moom la Ahmad Shawqi di taggee diine ji. Jàppee ko noonu maanaam ba alxuraan jeex, xëy na dana gudd, waaye boo demee dafa am saar yu ci gën a fésante. Jàngal lu mel ne suuratu Raad, buy jeex wa man indahu ilmul kitaab, da ngay gis ni liggéey ba mu doon def moom la suratu Ibrahim di wéyal, ndax alif laam ra kitaab, ilmul kitaab, mu jeex kitaab, alif laam ra kitaab. Naka noonu wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan ci suratul Isra, mu jeex suratul Kahf jël alhamdulillahi alladi anzala ala abdil kitaab. Lii ku ragalut Yàlla doo ko jébbal Yàlla. Jàngal lu mel ne suratu Zumar, wa taral malaikata haafina min hawlil arsh, ba saar wa jeexee, alladina yaxmiluuna al arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbi, muy suratu Gaafir. Jàngal suratul, nu koy waxee, suratul Qiyaama. Suratul Qiyaama, Yàlla dafa ne alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, ma ndax nekku leen woon mani yu, maanaam toq mani yu, maanaam ma defar leen ba ngeen nekk nit tey, ngeen mën a taxaw, mën a doxal seen bopp, mën a waxal seen bopp, mën a faj seen soxlay bopp. Alaysa dalika bi qadirin ala an yuhyiya al mawta. Loolu moo jeexal suratul Qiyaama. Yàlla ne kon nag ragal leen ma, hal ataa alal insaani hiinun mina dahr. Lii ma leen nettali kat jamono la woon yoo xam ne meloon ngeen nii, bu ngeen ko xamul yéen mënta naa leen ko xamal, te sax xam na xam ngeen ko, ndax ñi ñëw seen gannaaw gis ngeen fi ñu jaar. Bi mu jeexee mu jël suratul Mursalaat. Yàlla nee na fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun. Ma yéen lan ngeen di laajte yawmal xiyaam kañ ngay taxaw? Amma yatasaaluuna ani naba'il azim. Jaratul ngeen koy laaj, bu ma leen laaj, bu ma leen tontoo it da ngeen naa ma du dëgg, ndax fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun, fi ma jaar ak yéen ngeen gis alquran, maanaam aaya bu jeex, aaya ba ca topp di mottali liggéeyam, di wax ragal Yàlla diine. Saar bu jeex nga gis saar ba topp ci moom di ko mottali, di wax ragal Yàlla ak diine. Ba pare gëmu leen ko. Kon amma yatasaaluun jaratul laaj, fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun, bu mu leen ko waxee du ngeen ko gëm. Lu mel noonu moo am ci diggante suratu Sharhi ak suratul Duha. Fa haddis, nee na xéewal gi ma la defal, Yàlla nee na yoon salaa xéewal gi ma la defal sant ko. Mu mel na dafa ne ko xéewal gan, mu ne ko maa ubbi sa dënn ba nga mën a dékku lépp, maa la yar ba nga mel na nga war a mel, maa la def nangam ak nangam ak nangam. Kon noonu ngay gisee saar yëpp di jàppalante. Moo tax Ahmad Shawqi ni diine la joo xam ni léppam dafa leer nañ, léppam ak jàppaloo la, léppam maanaam boo commencé daa à Z da ngay gis noonu la. Loolu moo am ci suratul Fiil ak suratu Quraysh. Yàlla nee na man kat man maa alak Abraha ak i gaayam pour yéen ngeen mën a defar seen diine. Fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Lu tax? Li ilaafi Quraysh, pour ngeen seen xol yi nekk benn. Ahmad Shawqi nag nee na nii donc la mën a demee. Nee na bâtiment boo xam ne entrepreneur bâtiment bi Yàlla la, ingénieur bi Jibril la, maanaam ki nga xam ne mooy maçon bi tabax bâtiment bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nee na faw mu mel ni alxaqu fiihi huwa al asaasu wa kayfa la wallahu jalla jalaaluhu bannaahu. Nee na ñii bâtiment bu ñu séq bu sennee ñu laaj ko borom, màggee juddoo ci tàgg, màggee ci tàgg, bu naawut jaaxali mbokkam. Kon nag Yàlla nii la ñu nettalee, nee na ki nga xam ne bëgg ngeen mu xam ne ngeen may ko seeni doom, fas ngeen yéene may ko seeni doom, na doon jullit. Bu doonul jullit bu leen ko ko may. Loolu la alxuraan jàngale, parce que cadre bi ngay mayee soxna mooy diine ak ragal Yàlla. Kon bu fekkee ni lislaam jàngalee nañu nii, ne leen takkee leen nii, waxee leen nii, mu wax ko ci téeréem bi ba mu commencé ba ba muy jeex. Ah, kon kat mbokk yi, nañu xam ni sëy bu ñuy takk ci église, bu ko jullit fekkee, bu ko jullit seede, bu ko jullit nangu. Yow jullit bu góor bi, fu la neex jëleel ndax gëm nga ñëpp. Waaye yow jullit bu jigéen bi, bul sëyal ku dul jullit parce que gërëmoo diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy wax: ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Ki ngay may sa soxna mooy ki nga gërëm diineem. Kon nag ay leeral la yoo xam ne newoon nañ, nañ ko leeral la suñuy bopp, nañ ko leeral suñuy frère ak suñuy sœur, nañ ko leeral maanaam suñuy yaay ak suñuy baay, nañ ko leeralal ñi xamut, commencé ko ci suñu bopp ba fa ngay ki nga xam ne maanaam moo gën a tuuti, donte ne nag maanaam kenn tuuti wut, ndax ñépp ñu tedd lañ fa Yàlla, ñépp ñu rëy lañ fa Yàlla, ñépp ñu mag lañ fa Yàlla. Kon lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci safaan ci ñun la, ñu ci jéggalu.